Waajoom ba mu ko waxee mu dal dem rek, xalambaay nit duw ca biir teen ba, ñu daal di koy génne mu dem yoonam. Mu ne ko waaw, lii tax seen xol yee wut, dañ laa gën a gëm, ndax bi ma ne lay jaani ñàngoor ji jàpp ko, boo amoon wóolu teg rek ne ko ciix du la màtt mukk. Fekk àggagoo foofa nag mënuma mënaluma la dara. Yaa fi mën a nekk di tër bi yow ba nga cay àgg rek, wala nga xaat di dem, waaye mënuma ci leneen. Kon sëriñ bi, taalibi bi am na wàll ci li ko sëriñ bi defal, am na meloo wuy tax sëriñ bi gën koo mënal lam ko bëgg a defal, mën ko koo defal. Am na melo yooyu bu ko melo woo it du ca mën dara, du mën ci moom dara, dana ko yéene waaye du ko mën. Dafa am benn alim boo xam ne dafa bari woon xam-xam ba doy waar, mu bëggoon nag al ismul azimul azam. Al ismul azimul azam tur wu màgg la woo xam ne ku dul xutbul xaws wala chaz doo ko am. Loo ci ñaan suñ boroom mu nangu. Boo ne woon jant boo ko amoon, boo ne woon jant bi bul buuse fii nga nekk, jant bi fa lay takk dem mukk. Boo ko ne woon bul so, du so. Boo fekkoon néew itam nga tudd ko laal ko, mu dal di jóg taxaw dundaat. Ba alim ba demee di laajte kuñ yaakaar ne am na ko, bañ tegte ko Zunnun al Masri. Mu dem ba fekk Zunnun al Masri toog, mu waxtaan ak moom. Zunnun al Masri ne ko toogal, mu toog. Muy def Zunnun al Masri laaj bu ñu indi, gannaaw moom jàngul, laaj bu ñu indi te mu aju ci sharia, mu jox ko alim boobu, alim boobu tekki laaj ba. Muy def nag bis bu nekk mu jox ko dërëm, jox ko benn super ub ko, ne ko demal ci borom looce yi jàllale, nga fay ko dërëm bi mu jàllale ba ca wàll wa. Boo demee nga toog fa, bu jant bi bëgg a so, dërëm bi nga fayee ko dellu si. Bis bu ne rek mu def ko ba weer wam fa ñëwee woon dellu si. Ba nga xam ne sëriñ bi nar na bis bim fi ñëwoon bu agsee rek te matal charte yi mu jox ko tur wi. Ba nga xamee ñaari fan a dox ci tee bis ba agsi, seytaane dal koy ruux ne ko yow ndab lu woyof lii ñu lay jox nga di ko jàllale ca gannaaw dex ga toujours di ko delloo si, te moom dafa mel ne dara nekku ci, doo ko seet, xanaa kii dafa lay fontoo. Mu góorgóorlu rek di bëreeg seytaane, seytaane itam rek di bëreeg moom ba man ko. Ba mu toogee ci suuf ubbi aset ba picc ne për naaw, mu dal di jaaxle ne man day waay bu ma demee bu ma ne picc ma naaw na, mu ne ma yaa ko ubbi te tere woon na ma ne bu ko ubbi mukk, nan lay def? Naa ubaat rek te dem bañ ko wax dara, xëy na du ko xam. Mu delloo, mu ne ko waaw, lu ne woon ci super bi? Mu ne ko, mu xam ne xam na li xew, mu ne ko super bi de picc ci ne woon wala lu mel ne picc boobu. Mu ne ko anamu? Mu ne ko naaw. Mu ne ko na nga def ba mu naaw? Mu ne ko dama ko doon dañ kumpa. Mu ne ko yéene naa la day tur yi, waaye Yàlla yéene wule ko, ndax yow mënuloo muñ. Boo ko amee woon bu la nit ñi tooñee nga alag leen, te tur woowu dafa màgg ba kenn du ca soppandiku du jëm ci àdduna, mbiru àllaaxira rek lañ cey jëfandikoo. Dal di koy dàq mu dem. Kon nga xam ne diggante sëriñ ak taalibe, li tubaab di wax fidélité, maanaam topp ndigal rek. Bul am sa xalaati bopp mukk, bul dañ kumpa mukk, bul yàkkamti mukk, ndax li muy def am na fu mu tegu te am nay charte. Charte yi nag feeg matul, moom xam na ne la mu bëgg a def du ko mën a def, du ko war a def, du ko mën. Bu ko defee nag du ko def mukk. Yow ci sa bopp nag kon yaa mën a baaxle ci topp ndigalam, yaa mën a yàqule ci ñàkk a topp ndigalam ci sa melaw bopp. Ziyaaraat yooyu ñu waxoon ba tey ci nga xam ne dafa takkoo ziyaarat jegeñ jegeñ lu sëriñ bi, maanaam ngir am cofeelam. Nee ñu ko waxe ko suñ bi wax ci Nahju Qadaa al-Haaji ba ne walaw qalilan limtisaali ma warat min annahu yazidu xubba man yawad. Bul dañ di yëkkati sa alal di ko jox sëriñ bi, di dàq la mu bëgg nga di ko def, di watt ne ko la mu bañ, di ko faral di ziar, tey bari say ñaan ak di ko ñaanal moom it.
Ndax ñaan kenn doy loolu walis ko. Bu ko defee suñ boroom dana wulli sa xol, xar sa xol, tàbbal ci ak soppam, boobaa sa mbir dana jub. Kon ziyaaratu tawaddud boobu jaamu Yàlla la, ndax dañ la ciy bindal ci tuyaaba loo xam ne mënuloo koo xiyaas te mënuloo koo amee neneen. Ndax sopp sopp lu sëriñ bi, sopp sopp lu Yàlla la, ndax buntu bi Yàlla la, Yàllaa tax. Ndax dañu ne bala ngay àgg ci Yàlla da ngay dem ba mel ne Yàlla sakkul mel ni mbindeef, Yàlla doo nga am ci sa xol. Te bala ngay àgg foofu da nga dem ba nga xam ne day mel ne suñu borom sakkul mel ni mbindeef lu dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax sopp gi nga koy sopp ak itteewoo gi nga ko itteewoo, teew gi muy teew ci sa xol. Bala ngay àgg foofu dana mujj, dana fekk nga dem ba nga xam ne dana mel ne mbindeef yëpp dañoo dee ba mu des sa sëriñ, nga xam ne moom dong la Yàlla sàkk, moom dem mu nekk ci sa xol, doo xalaat leneen, doo bëgg leneen. Faaw nga jaar ci ñetti jaar-jaar yooyu soo ko àgg ci sa borom. Kon lépp lu lay tax a sopp sëriñ bi moom nga war di jëfe. Mooy lan? Li tax nga war ko sopp mooy nga dindi insaniye bi teg fee, indi rawxaaniye bi teg. Li mu rafet li lépp ngay xalaat foo toll, di taawil jëpp jëfam joo mun la comprendre wala ju la niru lu dul loolu nga taawil ko. Bu ko defee loolu dana la takkal ci moom, ndax sëriñ bu mat sëriñ saa su nekk noo gu nekk dana nemmiku xolu taalibeem 700 yoon. Saa su nekk dana nemmiku xolu taalibeem bu nekk 700 yoon. Yeew ngay yeew sa bopp moom ci takkoog moom nag, benn bu fekkee ne gisutoo ko dafa sori ci nga jàpp wirdam wala tur Yàlla wum la jox wala jëf jum la sant nga di ko jëf di ko ko fàttalikoo, dana la yeew ci moom ba nga gën a dëgër. Sàmmonte ormaam dana tax itam nga gën a dëgër.